اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. Suleymaan gis ko mu rafet lool, mu daal di dumóoyu. Qaal, am ñu ne Suleymaan moo ko wax ni ko innahu, naka lii ngay defee ne ndox la, sarxun, ab njëndi la, mumarradun, bu di bu ñu rattaxal, min qawaariir, mu jóge ci ay weer. Qaalat, Balqiis wax gannaaw bi ko Suleymaan waaree ni rabbi, yow sama borom, inni naka man zalamtu, tooñoon naa bu yàgg nake nafsi, sama bopp, ci jaamu gi ma jaamu keneen ku dul yow. Léegi daal wa aslamtu, ommatu naa wala jébbulu naa, aji nekk laa maa Suleymaan, ànd ak Suleymaan, lillahi, jox Yàlla suñ bopp, rabbil alamin, Yàlla mi borom mbindeef yi. Arrahmani arrahim. Lima tastaajiluuna bi sayyi'ati qabla alxasana lawla tastaghfiruuna Allaha laallakum turhamuun. Suñ borom nee na wala qad arsalnaa, wér na ni yónni woon nanu de, ilaa samuuda, jëme ci famille bu ñu wax Samuuda, axaahum, seen mbokk ci giir, Saalixan, yonent Yàlla Saalix. Defe naa ni jàngoon nañ ko. Kaddabat samuudu bi taxwaaha id inbaasa ashqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaha. Rasulullahi ay Saalix. Waaw, foofu rasulullahi Saalix la ci nam. Suñ borom nee na yónni woon naa ci Samuuda seen mbokk ci deret Saalix. Ba mu ñëwee lan la wax? An dama ni abudullaha, wéetal leen Yàlla ci jaamu. Kaddu yonent yi benn la ci baat boobu. Waaye nee na fa ida, ci mbetteel, hum, ñoom waa dëkk ba, fariqaani, ñaari kuréel lañ def, yaxtasimuuna, ñuy xuloo ci mbir yonent ba. Fi diini fariqun muminuun min xiini irsaalihi ilayhim wa fariqun kaafiruun. Benn kuréel daal di gëm nangu lañ yónni yonent ba, benn kuréel daal di koy weddi. Xuloo ba ni com. Qaal Saalix daal di wax ña doon weddi, yaa qawmi, yéen sama nit ñi weddi, li ma tastaajiluuna, lan moo tax ngeen di sàkkoo gaawtoo, bi sayyi'ati, ci mbugal, qabla alxasanati, la jëkk ngeen di ñaan yiw. Teewoon bi ma leen andilee lu ñu war a gëm, teewoon ngeen ko gëm, yaakaar ci yiw te bañ ko weddi ba di ci yaakaar mbugal. Li ma tastaajiluun, lan moo tax ngeen di sàkkoo gaawtoo indi, bi sayyi'ati, ci mbugal, qabla alxasanati, lu jëkk ngeen di ñaan yiw. Lawlaa tastaxfiruuna Allaha, teewoon ngeen jéggalu Yàlla ci bokkaale gi ngeen nekk, laallakum, ndaxte lee kon, turxamuun, def na leen yërëm ba duñ leen mbugal. Jéggalu woon Yàlla daal moo gënoon weddi. Waaye déglu la waa dëkk bay tontu. Qaalu, ñu wax ñoom waa dëkk ba ni ko ittayyarnaa, gaafu nanu, gaaf ñëw na, bi ka gu jóge ci yow, wa bi man maaka, ak ñi nga àndal, julit ñi ak yow ñoo fi indi gaaf gi. Xaytu qaxatul matara wa jaaw, ndax bañ weddee taw dafa daldi bañ a ñëw, ñu xiif, ñu ne ñàkk taw googu ak xiif googu, Saalix mii naan nañ wéetal Yàlla ak jullit ñi, seen gaaf googu feeñ. Ittayyarnaa bika wa biman maaka. Waaw, gaafu nanu ci yow ak ñi nga àndal. Léegi kon kuy mas di wax dëgg dañ lay sikkal. Waaw, loolu la Alxuraan jàngale fii. Ittayyarnaa bika wa biman maaka. Mu tontu. Qaala, mu wax moom Saalix ni taa'irukum, seen gaaf daal, inda Allahi, mu nga jóge ci Yàlla, mu nga jóge ci Yàlla ngir seen jëf ji ñaaw la leen delloo. Waaye Yàlla jëlul jëf ji ñaaw sos ko jox leen, waaye daf leen ko delloo. Mu Alxuraan jàngale na ni kenn ku ne sa gaaf mooy sa jëf. Kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Jàngoon nañ ko ca Suuratul Kahf. Suñ borom ni kenn ku ne sa jëf mooy sa gaaf.
La koy takkal ci sa loos rek nga ànd ak moom ba faw. Yonent Yàlla Saalix ni bal li fi nekk antum yéen xawmun aw nit ngeen tuftanuun boo xam ne def na leen nattu ci yiw ak ay. Dégg nga de, def na leen nattu ci yiw ak ay. Nabluukum bi sharri wal xayr. Da ke bare le nattu la, néew le nattu la. Waxtu woo bare lee ñi ngi seet ba xam bare le gi day jur beew ci yow wala déet. Waxtu woo néew lee ñi ngi seet néew le gi day jur ngoree di ak weddi sa borom ci yow wala déet. Moo tax mun daañu leen nattu ci barele ak néewle, danañu leen nattu ci yiw ak ci musiba. Nee na wa kaana nekkoon na fil madinati ci dëkku Saalix ba di Samuuda tisaatu rahtin, juróom-ñeenti góor yoo xam ne yufsiduuna way yàq lañ fil ardi ci suuf. Dafa amoon ay juróom-ñeenti nit yu bare woon xaalis lool, ñoo gënoon a beew ci nit yonent Yàlla Saalix, lu leen neex rek def. Tisaatu raht da ngay gis saraa yi di ko firee juróom-ñeenti giir, mooy juróom-ñeenti nit kepp lañ, juróom-ñeenti góor lañu woon. Tisaatu rahtin yufsiduuna ñu doon yàq fil ardi ci suuf ci ay mooy Yàlla, wala yuslixuuna te duñ yëwanal ci jaamu Yàlla. Gis nga yàq ci alquran foo ko fekk mi ngi ci jublu mooy Yàlla, yëwanal ci alquran foo ko fekk mi ngi ci jublu topp Yàlla. Waaw, yufsiduuna fil ard, ñuy yàq suuf ci ay mooy Yàlla. Pourtant buñ delloo ci suratul Baqara gisaat àtte boobu bi Yàlla ne malaaka yi dama leen di yëgal ne inni jaa'ilun fil ard xalifatan. Lan la malaaka yi tontu woon? Qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Waaw, damay def xalifa ci kaw suuf. Ndeke kon nit mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Kon su beneen nit bëggee jóg watewaat beneen maqaama ni may xalifa Yàlla ci kaw suuf, ñun nuñ koy dégg? Nit ñëpp ñooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Ku ñëw di jaamu Yàlla rek xalifa Yàlla nga ci kaw suuf. Da ngay wutu Yàlla ci teral sa mbokkum nit, da ngay wutu Yàlla ci dimbali sa mbokkum nit, da ngay wutu Yàlla ci xamle, da ngay wutu Yàlla ci wax lu baax. Yooyu yëpp kuutaayal Yàlla la. Moo tax mu ne inni jaa'ilun fil ard xalifatan. Lu ko tegtale yonent yi ñoo wutu si Yàlla pour jotal risaala, borom xam-xam yi ñoo wutu yonent yi pour jotal la yonent yi war a wax. Waaye nag borom xam-xam yi ñoom dafa am lu yonent yi wax ci yow, daf ne al ulamaa umanaa rusul maa lam yuxaalitu sultaan wa yudaaxilu dunya. Mu ne borom xam-xam yi ñoo wutu yonent yi li fi yëpp nag, li fi yëpp jaxasoo ñëw buur ya duggaat. Mu ne fa ida xaalatu sultaana wa daaxalu dunya faqad xaanu rusula faxdaruhum. Buñ jaxasoo buur ya nag dugg àdduna di ko wut comme na ko ñëpp di wute, seetuñu ca anam gu dagan, boobaa war nañu yonent ya, wattandiku leen de. Kon xalifa yonent bi ndekk day am melokaan. Moom duñ la solal manto rek takkal la kii nga daal di koy nekk, moom da nga koy mel moom. Boo ko melee buñ la ko waxul it yow la. Waaw, soo ko melul buñ la ne yow la it, sharia nee na du yow.
Kooku day na bokk sama gàmmu bi. Ñu bëgg def. Ah, kañ la? Ah, ça viendra.
Waaw, alquran.
Moo ko présidé.
Kon nit mooy kuutaayu Yàlla ci kaw suuf. Waaye bi Yàlla bindee Sidina Adam wax ko malaaka yi, lan la malaaka yi tontu? Ni ko ataj'alu, ndax dangay nam ma def fiiha ci suuf man yufsidu fiiha, ku fay yàq. Waaw, ki bii ku fay yàq, koo xam ne fii daf lay moy. Ñu tudd ca moy yi ay moy, wa yasfiku dimaa, daañ fa tuur deret. Moo tax boo delloo ci ulama usul nee ñu mooy Yàlla bi nit jëkk a def ci kaw suuf, malaaka yi dañ ko cité woon. Ndax xam nga ñaari doomi aadama la kenn ki daal di rey morom ji, te malaaka yi dañ naan Yàlla ataj'alu fiha man yufsidu fiha, da ngay def ci suuf ku fa nama yàq. Yàq ba njëkk a tudd dañu wa yasfiku dimaa, daañ fa tuur ay deret de. Baatu tuur deret boobu malaaka yoo waxoon moom la nit jëkk a def ci kaw suuf. Wa yasfiku dimaa, ñu di fa tuur ay deret. Baatu tuur deret boobu, rey nit boobu malaaka yi tuddoon Yàlla ba mu leen ne damay yebal aadama ci kaw suuf, loolu la nit jëkk a def. Kon baatu yàq foo ko fekk ci alquran mooy xeetu mooy Yàlla yëpp, baatu yëwanal foo ko fekk ci alquran mooy xeetu jaamu Yàlla yëpp. Qaalu ñuy waxante ñoom waa dëkk ba, waxante mooy kii wax morom ji kii tontu.
Ñu naan taxaasamu giñ leen billaahi ci Yàlla ngeen ne lanu bayyitannahu daanu rey Saalix ci guddi, daanu ko fanaanoo rey. Lanu bayyitannahu daanu rey Saalix ci guddi, giñ leen ko. Wa ahlahu ak ñoñam ñi gëm Yàlla. Waa dëkk ba dañoo woote réunion dajo, ñun dañoo bëgg ngeen giñ yéen ñëpp, kenn ku ne giñ ne d'accord nañu ci rey yonent Yàlla Saalix ci guddi ak jullit yi. Xanaa loolu pexe rek, ñoom ñoo bindoon bay rey. Nee na qaalu ñu waxante ci seen biir ni taqaasamu giñ leen billaahi ci Yàlla ngeen ni lanu bayyitannahu daanu rey Saalix ci guddi wa ahlahu ak ñoñam ñi gëm. Ñu ne waaw, bu ngeen ko reyee nag ay mbokkam song leen nag. Ñu ne summa la naqulanna topp daan wax li waliyihi ñeel ñi méngoo deretam, ñi nga xam ne buñ ko doon dédommagé ñoom lañ koy jox. Ñu ni leen ma shahid naa seedewunu ak fekkewunu muhlika ahlihi ba ñuy rey seen ñoñ, fekkewunu bañ koy rey. Nan topp guddi rek rey ko ñun ñëpp, bu subaa ñu ne ay mbokkam ñun daal wax dëgg Yàlla fekkewunu bañ koy rey, xamuñ ko ko rey. Ma la naqulan na topp daan wax li waliyihi ñeel ñi méngoo deretam bi ma shahid naa teewewunu muhlika ahlihi bi ñuy rey seen ñoñ. Man nga ni muhlika, man nga ni mahlika bi fatxil miimi wa dammiha. Waaw.
Maa ngi ci muux na.
Ñu ne buñ ko reyee ba pare ñu wax ay kilifaam ni nun daal ma shahid naa teewewunu muhlika ahlihi ba ñuy alak seen ñoñ bañ koy rey. Ñu teg ci ni wa innaa naka nun la saadiquun, way dëggu lañu ci liñ waxit, wax nañ dëgg fekkewuñ ko. Suñ borom ni wa makru def nañ ay pexe ci loolu, makran ay pexe, waaye wa makar naa fay nañu leen makran seen pexe ya. Waxum te fekk ñoom laa sha'uruun yëguñu fan laa jële mbugal moom ma leen di indi. Doon fexee rey Saalix, far ñoom ñu xëy ñu wëlbati seen dëkk.
Wa makar naa lu ñu fay la moom.
Waaye Yàlla du fexe, day fay. Moo tax baat yi du bokk. Dafa am lu ñuy wax, dafa am lu ñuy wax ci wàllu bayaan. Nataijul kalima. Nataijul kalima mooy Yàlla buy làkk di ko jëmee ci àqi nit, suy wax ci àqam lu mel ne lam doon wax ci àqi nit ki moom lay wax ci moom. Waaye biñ tolloo ci piri innahum yakiiduuna kaydan, waaye man kat wa akiidu kaydan. Innahum ñoom yakiiduuna daañu tëral kaydan ay pexe, ndax mënuñoo sottal moo tax danaa ko fexe, mënoo ko, teewul ci yow, jëkkuwoo mbir ma, ki jëkku mbir mi du ko fexe, day jóg def ko. Innahum ñoom yakiiduuna kaydan daañu fexe ay pexe, man nag wa akiidu kaydan danaa leen fay seen pexe. Yàlla moom du fexe di fexe ku mënul boppam la, fexe ku mënul boppam la. Ñoom nag wa makru daañu fexe ci loolu ñoom nit ñi, makaran ay pexe, wa makar naa nu fay nun Yàlla makaran seen pexe, waxum te fekk ñoom laa sha'uruun xamuñu fan laa jële la ma leen faye. Nit la koy dal xamu ko. Suñu borom ne fandur xoolal kayfa kaana naka la mujj nekk aqibatu makrihim seen mujj pexe, doon fexe rey Saalix far ñu rey leen. Mu ne annaa nun Yàlla dammarnaahum alak nanu leen wa qawmahum ak seenu nit ajmaina mboole seen. Jibril a xaacu rek mu dee bu yàgg, dëkk bu ëlbatiku, Yàlla taw ay xeer ci seen kaw teg ci. Mu ne fa tilka néeg yooyu bu yóotuhum seeni néeg la dafañ dëkkoon, boo fa demoon tey da xaawiyatan way wéet lañu, kenn dëkku fa. Seen néeg yi wéet na bi ma zalamu ci sababu li ñu tooñoon ci kéefar. Mu ne inna fi dalika aji nekk la ci loolu la aayatan waaraate kéemtaan li qawmin yaalamuun, ñeel nit ñi nga xam ne daañu xam suñu kàttan wala daañu waaru. Ni laaj ñi Yàlla ba nga alagee ña weddi woon ana Saalix, mu ne wa anjaynaa musal nañu alladina gaa ñi nga xam ne amanu gëmoon nañu ànd ak Saalix. Kon Saalix mucc na, te gëmoon Saalix bu ñu muccee mucc na. 4000 lañu woon. Mu ne wa anjaynaa musal nañu alladina gaa ñi nga xam ne amanu gëmoon nañu Saalix, wa kaanu te nekkoon nañu yattaquun di wattaniku bokkaale Yàlla, ragal bokkaale Yàlla. Boobu jeex, mu indi wax xabaaru Luut. Mu ni wa Luutan yónni woon nañu yonent Yàlla Luut, kon nag tudd ko ci téere bi. Id qaala ba muy wax li qawmihi ñeel aw nitam, Naan leen ataatuuna, ndax da ngeen di dikkal alfahishata ñaaw téef, te mooy góor guy sëy góor, góor jigéen. Wa antum te fekk yéen tubsiruun, ngeen di gis ne li ngeen di def mooy Yàlla la. Waaw, xam ngeen ne li ngeen di def day ak mooy Yàlla la. Nga mas nañu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ida raaytum man yaamal amala qawmi luutin faqtulu alfaila wal mafuula bihi. Bu ngeen gis daal muy def jëfi góor jigéen moom, ñu ne amu ne amul tuubloo, rey leen rek, amul waar, amul dara, rey rek. Dëkk bi ko jëkk a def ci kaw suuf mooy Sadum. Sadum ñoo jëkk a def góor jigéen ci kaw suuf. La Yàlla yónni
Ñaar la ñuy boole de.
Yonent Yàlla Saalix ni leen waaw, yonent Yàlla Loot, yonent Yàlla Loot ñu leen a innakum, ndax yéen la taatuuna da ngeen di ñëwal ar rijaala góor ñi shahwatan ci sàkku bànneex ci ñoom min duni nisaa walis jigéen ñi. Liñ ci jublu benn liggéey Yàlla rek, benn liggéeyu Yàlla. Yàlla ne ku bugg bànneex takkal ci jigéen ñi sëy ak ñoom, loolu laa daganal. Ñu ni ko nag fi nga daganal jëmunu fi, noo ngi dem fi nga xaramal. Benn liggéeyu Yàlla.
Mu bon.
Kon de ban li fi nekk antum yéen xawmun aw nit ngeen tajhaluun ñu di woy réere seen mujjub jëf ji, ndax xam leen ne jëf ji dana indi ci yéen mbugal ci àdduna, indi ci yéen mbugal ci àllaxira. Waaye lan lañ ko daan tontu? Alquran ne fa maa kaana daawul nekk jawaaba qawmihi tontal nitam ña moom Loot, illa an xaalu lu may dañ daan wax axriju génnee leen aala lootin Loot ak ñi ko gëm min xaryatikum ci seen dëkk bi, génnee leen Loot ak ñi gëm. Ndax innahum naka ñoom kat unaasun aw nit lañu ñoo xam ne yatataharuun ñi ngi jéem a laab laablu, ñoo bëgg a def lu baax nee ñu. Suñu borom nee na ba may mbugal daal faan jeynaahu musal nanu Loot wa ahlahu ak ñoñam ña gëmoon, illa imraatahu lu dul jabaram ja, moom da qaddar naa nattale nanu ak desam ca mbugal ma minal gaabirin mu bokk ca way des ñi ca mbugal ma.
Waaw. Jabar yi mu defati moom.
Waaye ñaari nett li ñëw na ci. Ñenn ñi dañu wax ne Ibnu Tabari dafa wax ne Yàlla def ni Loot génnal ci guddi ànd ak ñi gëm Yàlla ngeen jëm Shaam, nga jiital jullit ñi topp ci seen gannaaw te bu kenn geesu.
Waaw kay.
Jabar ji départ ba pare geesu,
Waaw, jàng nañ ko ci gannaaw.
mbugal ma ñëw. Am ñu ne déedéet, génn woon sax kër ga, moom dafa mës a contre Loot, dafa toog ni ko sa ndof gu bees gi moo yënguwaat rek, xam nga ne mbugal du fi ñëw, dara du fi ñëw, mbugal ko. Alquran nag li mu jàngale moom mooy des na ca mbugal ma, des na ca rek, lu mën a am daal dee na.
Mu gën a wóor.
Kooku nag daañ ci jànge ne jëkkër ju baax du lay ci jabar. Daañ ci jànge ne jëkkër ju baax du lay ci jabar, ndax Lóot moom fu ñu jaar boole ko ñu baax ñi, ndax Yàllaa ko ci boole. Yonent bi te jabaram nga doon ci safara. Kon kéema doon denc wóorul, maa doon jaamu Yàlla wóor. Waaw. Suñu borom nee na wa amtarnaa nu tawal alayhim ci ñoom mataran taw xeer. Taw xeer de baaxul. Moo tax suñu borom ni fa saa bon naag ñaaw ne matarul munzarin tawub ñu ñu waaroon ñu lànk. Xul waxal yow Muhammad ni alhamdu mbooleem cant yi ak tagg yu rafet yëpp lillaahi aji sax la ñeel Yàlla ci alak gi mu alak nooni lislaam. Waaw, ndeke ñooñu alkoon ñu di ko nettali lislaam, ci nooni lislaam bii nu gëm sax lañ bokk ñoom it. Ndax li waa lislaam benn bi di def ñi ni ñi jamonoonte waa lislaam bii day def lu bon, ña ngi ko copier ci ñooñ, ñoom lañ ko copier. Alhamdu mboolem cantee tagg yu rafet yëpp lillaahi aji sax la ñeel Yàlla ci alak gi mu alak nooni lislaam. Mu ne wasalaamun jàmm ak mucc ala ibadihi alladina Yàlla nekk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne istafa Yàlla tànn, istafa tànn na leen allahu Yàlla, istafa tànn na leen ñoom allahu Yàlla. Ne Yàlla di ñaanal jaamam yi mu tànn. An wa salaamun jàmm ala ibadihi Yàlla nekk ci jaamam ya alladina ñi nga xam ne istafa tànn na leen ñoom allahu Yàlla.
Xam Yàlla na boole ci ñoom.
Mu Yàlla daal xayrun moo gën ñeel ku koy jaamu amma tushrikuun wala li ngeen di bokkaale gën, Yàlla gën kay. Allahu Yàlla xayrun moo gën ci ku koy jaamu amma tushrikuuna wala li ngeen di bokkaale gën, Yàlla gën de.
Am man xalaqa samawati wal ard, ndax ku bind asamaan ak suuf, wa anzala te muy wàccee lakum ñee leen mina samaayi ci côté kaw maa an ndox, fa ambat naa nu saxal nun Yàlla bii ca sababu taw ba xadaayiqa ay tooli jardin zaata bahjatin yi di boroomu taar. Mu ni kooku de moo gën. Te maakaana nekkul woon wala jaaduwul woon wala yellul woon wala mënul leen woon lakum ñee leen an tumbitoo ngeen di mën a saxal shajaraha garab ya. Waaw, ñu ami tool yi ci garab yi, ndax mën nañ ko garab yi mën nañ ko saxal ca tool yi, mënu leen ko de. Li adami qudratikum alayhi, ngir da ngeen a ñàkk kattan nga. Kon nag a ilaahun na ngeen di wuteeti buur ma Allahi ànd ak Yàlla, ka saxal garab yi ca tool yi, wàccee ndox ma ca niir wa, sotti ko ca suuf sa, màggal ko ba jëriñ la ci njëriñ la mus la ci jëriñ. Kon a ilaahun ma Allahi, fu ngeen di gis beneen buur bu ànd ak Yàlla? Amul. Bal li fi nekk kon xawmun aw nit, bal li fi nekk kon hum ñoom xawmun aw nit lañu yaadiluun ñu di way jàng jëm ci bokkaale. Aman jaala al arda, ndax nga xam ni def na suuf qaraaran muy aji sax, wa jaala mu def xilaalaha ëtt ba la ci biir anhaaran ay dex, wa jaala mu def it laha ñeel suuf rawaasiya ay xeer wala ay ndëgër laay, wa jaala mu def it bayna al bahrayni ci diggante ñaari géej ya gu saf ga xorom ak gu lew ak xaajizan ab miir. Kookaa gën wala bokkaale gën? Jaamu kookaa gën wala bokkaale ko gën? Jaamu koo gën. Mu ne ay ilaahun, ndax am na benn buur ma Allahi ba ànd ak Yàlla? Amul de. Bal li fi nekk daal aktaruhum li ëpp ci ñoom mi ndéefi laa yaalamuun, xamuñu tawxiid rek. Wéetal ni mu neexe, nee na lépp ci mbindeef yi xamuñu ko. Seetlu naa leen ci Alxuraan, gis nga tawxiid bu yeggee fu koy jàngale moom amul sara. Ay yi jàngale tawxiid yëpp Yàlla da ko tëral ci façon boo xam ne buñ koy firi dañuy dégg direct. Waaw, da ko tëral rek. Waaw, moom amul ruq-ruqal, moom buñ koy wax rek nga ne waaw. Waaw, mu ne aman yujibul muttara, ndax koo xam ne muy wuyu aji jàq wala aji loru, ida daahu su ko wooyee su ko wala su ko ñaanee, wa yakshifu te muy wuññi asuua ñaawteef wala lor ga ko war, wa yaj'alakum te mu defoon leen xulafaa al ard, ngeen wuutu ay mbindeef ci kaw suuf. Xamoo ni koo gis xalifa la, te dale ci Aadama ba léegi ay xalifa lañ. Moo tax Cheikh Hadj Malick wax ci Kifaayatu Raaxibiin ni xalifa gën jaru ci xëccu. Ñu ne mu ne ñaar la rek, gi la Yàlla fal ak gi sa baay faatu da nga mag ci këram. Nee na bi sa baay faatu nga mag ci këram amul solo. Ñu ne ko lu tax? Mu ne muus mu papaam dee sax mooy xalifa. Ñu ne ko bu am solo nag, mu ne taxawal Yàlla di waxal Yàlla, boobu mooy xalifa, am jaru ci xëccu. Wax ju am solo la. Mu ne way jaalakum te mu def leen xulafa al ardi, ngeen di way wuutu ay maas yi jàlloon ci kaw suuf. A ilaahu, ndax am na benn buur ma Allahi ba ànd ak Yàlla? Amul de. Seetlu rek, su indee rek wéetal boppam, wéetal boppam rek daal ni a ilaahun ma Allahi, ndax am na benn buur bu ànd ak Yàlla? Mu ne qalilan lu néew nag, maa lu néew lool lool de, tazakkaroona ngeen di waaru ci man rek. Mu ngay indee ci beneen façon tawxiid. Mu ne am man yahdiikum, ndax koo xam ne dana leen gindi jubal leen ba ngeen xam fu ngeen jëm, fii zulumaatil barri ci lëndëmu jéeri, wal baxri ak lëndëmu géej. Bu dee lëndëmu guddi mu gindi leen ci bidéew yi, bu dee ci kaw suuf te du ci géej mu gindi leen ci bëccëg bi, bu dee ci géej ci guddi mu gindi leen ci bidéew yi. Mu ne wa man yursilu riyaaxa, te mooy buur bay yebal ngelaw yi, bushran ngir bégle wala nushuran di tasaare xéewalam, bayna yaday rahmati ci kanamu yërmandeem suy waaj a taw, ngelaw loolu ko koy yebal te leen di gindi ci lëndëmu guddi ak ci lëndëmu jéeréeg lëndëmu géej.
Waaw kay, loolu dafay am.
Kookaa gën wala xiram baa gën? Xiram baa gën. Mu ne a ilaahu, ndax am na beneen buur ba ma Allahi ànd ak Yàlla? Beneen buur nekk na fi ànd ak Yàlla?
Amul de. Mu ni taala kawe na moom Yàlla ak ëpp na allahu Yàlla amma yushrikuuna walif li ngeen koy bokkaaleel rek. Mu ngi leen ci beneen tawxiid. Mu ni am man yabdawul xalqa, koo xam ne mooy sos mbindeef ci butitu njurukaay, summa yuiduhu, topp moo koy delloosi gannaaw bu deewee mu dekkal ko, wala moo koy delloosi ci bàmmeel. Wa man yarzuqukum, te mooy ka leen di wërsëgal mina samaay ci côté kaw, di génnee taw mu jóge ci booru kaw ak ci suuf mu génnee ci gàncax. Kay def loolu moo gën wala xiram baa gën? Yàlla gën. Kon a ilaahu, ndax am na benn buur ma Allahi bu ànd ak Yàlla? Moom rek la. Mu ne qul waxal yow Muhammad leen haatu andi leen burhanakum seen lay ci su fekkente ne xërëm yi ay Yàlla lañu, in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way na ma dëggu ci li ngeen wax ne Yàlla am na nawle. Moom rek fi nekk. Wa sa'alu an waqti qiyaami saa fa nazala. Aay bi ñuy bëgg a jàng, yéefar yi ñoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko kañ la àdduna yi tukki. Aaya bi wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne mu ni ko àdduna kañ lay tukki kumpa la, te kumpa bi nekk ci diggante asamaan ak suuf kenn xamu ko lu dul Yàlla, kenn xamu ko lu dul Yàlla. Mu ne qul waxal yow Muhammad ni laa yaalamu xamul man fi samawaati li nekk ci asamaan wal ardi ak li nekk ci suuf ci nit ak malaaka, ñoom ñëpp xamuñu alxayba kumpa. Illa allahu, li fi nekk Yàlla doo nga xam kumpa. Wa ma yash'uruun, te xamuñu ñoom yéefari Màkka ni Yàlla rek xam kumpa. Wala wa ma yash'uruun, xamuñu ñoom yéefari Màkka ayyaana yubaasuun, ban waxtu lañ leen di dekkal, waxtu dekki ëllëg kenn xamu ko. Bal idraka wala adraka,
Daaraka.
Waaw, bal adraka wala bal iddaaraka.
Waaw, daaraka moom lañ.
Waaw, benn la. Bal li fi nekk boo demee adraka jot na ba noppi de, wala bal li fi nekk adraka daañu jot ñoom yéefar yi ilmuhum seen xam ne tukkital àdduna dëgg la fil axirati ci àlaxira, wala axira ñu xam ne dëgg la de. Bal li fi nekk idraka daañu jot ay tadaaraka, daañu xam ne bu ëllëgee ilmuhum ci seen xam-xam ne tukkital àdduna ak dekki dëgg la fil axirati bu ëllëgee ci àlaxira. Bare nag boo daan weddi bu ëllëgee mu leer la, ku ko doon weddi ku ne bu ëllëgee mu leer. Mu ne bal li fi nekk hum ñoom yéefari fi shakkin ñu ngi ci sikki sàkk min ha ci dekki. Bal li fi nekk hum ñoom it amuun way silmaxa lañu silmaxa xol min ha ci dekki. Dafa xam ne amuun way silmaxa lañu silmaxa xol min ha ci dekki, tëx nañ ci rek la wax rek ñu te ba tey Yàlla di wax wax joo xam ne yéefar yee ko waxoon di weddi ne ku dee rek dootul dekki ba tey. Mu ne waxaala wax na alladina gaañoo xam ne kafaru weddi nañu di weddi dekki naan ay ida kunna ndax bu nu nekkee turaaban suuf wa abauna ak sunu bàyyi ak maam ya a inna la muxrajuun ndax ñun dañ nu génnewaat ca sunu bàmmeel ya, génnaat ci bàmmeel nekkaat nit kooku mun na nekk. Yemuñu ci loolu ñu ne laqad waidna déeleefoon nanu ko haada loolu ndax nu nun wa abauna ak sunu bàyyi ak sunu maam ya min qablu ci jëkk yàggoon nañ ko fay wax. Ñu ne ina haada biir dekki googu ñuy dégg illa asatirul awwalin lu dul muy fenn ñu njëkk ña rek, fen wu yàgg la rek.
Yaa di jàpp leen.
Jàppale. Suñu borom ne qul waxal yow Muhammad ne leen siiroo dox leen yéen yéefari fil ardi ci suuf fanzuru ngeen xool kayfa kaana naka la nekk aaqibatul mujrimin mujug way bakkaaru ñi. Ci aaya boobu la Yàlla di junje ne ndeke dox dina yokk xam-xam. Waaw, ci aaya boobu la Yàlla di junje ne ndeke dox dina yokk xam-xam. Waaw, ñooñu bi ñu umpalee ne am na ay nit yu ñu alagoon ci kaw suuf ndax weddi seeni yonent, Yàlla def ni yonent bi qul waxal yow Muhammad neen siiroo dox leen rek fil ardi ci suuf fanzuroo te ngeen xool kayfa kaana naka la mujj nekk aaqibatul mujrimin mujj ña defoon bakkaar ba Yàlla alag leen. Nga dégg ci ne beneen dox boo dox yi da nga gis loo xamul woon.
Ci aaya boobu la Yàlla junjee ne tukki dina yokk xam-xam. Suñ borom ne qul waxal yow Muhammad ni siiroo dox leen fil ardi ci suuf, fanzuru ngeen xool kayfa kaana naka la mujj nag aqibatul mujrimin mujjug way bakkaaru ña. Gaa ña dox gis ñu alag leen ñoom ñëpp. Suñ borom ni yonent bi wala taxzan bul jàq alayhim ci ñoom, wala takun bul nekk fii dayqin di am xat-xatu xol mimma yamkuruun ci liñ lay fexeel. Fexe lañ yor waaye mënuñoo sotti. La neexoon nga dindi noon bi ni wala takku. Waaw, borom Ibnu Malik nee na wa min mudaari'in li kaana munjazim tuxdafu nuunun wa huwa xadfun maltuzim. Voilà, wa min mudaari'in li kaana munjazim tuxdafu nuunun wa huwa xadfun multazim. Waaw, borom muqaddima ni nuunu mudaari'in li kaana munjazim bi sakni aarin min damirin tansarif. Ate baa bokk lii Ibnu Malik ko wax, bale muqaddima ko wax. Waaw, nee na wala taxzan bul jàq yow yonent bi alayhim ci pexem yéefar yi, wala takku bul nekk fi daykin ci xat-xatu xol mimma yamkuruun ci liñ lay fexeel. Ay laa tahtamu bi makrihim alayka fa ana nasiruka alayhim, bul jàq ci seeni pexe, maa lay dimbali ci ñoom. Mu ne wa yaquluuna daañu wax ñoom yéefar yi naan mata haada al waadu, kañ la dëwu mbugal boobu di ñëw. Waaw, dëba loolu ñu ne dëwal muy mbugal kañ lay ñëw. In kuntum ne am nekk ngeen saadiqiina di way dëggu ci li ngeen wax yow Muhammad ak julit ñi, li ngeen wax ne Yàlla dana mbugal yéefar bés ba kañ la. Suñ borom ni ko xul waxal ca tontu la ne asa an yakuna amaana mu nekk radifa di jegeñ lakum ñeel leen baadu alladi lenn ci la nga xam ne tastaajiluun doon ngeen ko sàkkoo gaawtoo. Mbugal moom ngeen doon yàkkamti boo demee lenn la jege ne la ñu dem Badar 70 dee ci ñoom, ñu xam ne lenn lam doon wax ñëw. Fa xasala lahum alqatl bi Badar wa baaqi al adab yatihim baada al mawt, la des ca mbugal ma dina ñëw gannaaw deega. Mu ne wa inna rabbaka wér na ni sa borom yow Muhammad la du fadlin borom ngëneel la ala naasi ci nit ñi. Ñu ne waa lan la? Mu ne wa minhu taqir al adabi an il kuffar, bokk na ci ngëneel la yéex gu muy yéex a mbugal yéefar ndax amaana lenn la rocc ku partout. Mu ne walakin li fi nekk aksaruhum li ëpp ci ñoom la yashkuruuna duñu sant xéewalu Yàlla. Wa inna rabbaka wér na ni sa borom la yaalamu xam na maa tukinnu la nëbbu na ko suduruhum seeni dënn wa maa yu'linuun ak la ñuy feeñal ci seen làmmiñ. Yàlla daal lu dënn nëbb xam na ko, lu nit feeñal ci làmmiñ xam na ko. Lu tax? Mu ne wa ma min ghaibatin, dafa amul jenn aji mën a réer fi samaa ci asamaan wal ardi ak ci suuf illa fi kitaabin, lu dul loola Yàlla defoon na ko ci téere mubiinin bu dee aji bir te mooy lawxil mahfuus. Amul lenn lu fàddu ci asamaan ak suuf lu dul bindoon na ko. Mu ne inna hada alquran wér na ni ji alquran daal yaqussu dana jàngatal wala dana nettali ala bani israil ci giir bani israil. Bani israil yi jamonoonte woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñ borom nee na alquran mi ngi leen di nettali xabaar bu bokk ci famille ba ngeen bokk, waaye aksara alladi ñoo ëpp ci ñi nga xam ni hum ñoom yaxtalifuuna daañu wuute fii ci alquran. Nee na ñuy wuute ci alquran di ko weddi di ko werante banu israil ci ëpp. Te wa innahu naka moom alquran la hudan ak gindee la ci réer wa rahmatun te mu di yërmaande lil muminin ñeel ñi gëm. Wa inna rabbaka wér na ni sa boroom yaqdi dana atte baynahum seen diggante ñoom mbindeef yi bi xukmihi caateem ak maandu teem. Wa moom Yàlla al azizu mooy ki not ci nguuram, al alim mooy ki xam lépp nag dara ump ko. Man ñu ne ñu ko xam lépp kuy waxanteeg moom seeteen talal. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa tawakkal na nga wakiirlu wala fa tawakkal na nga wakiirlu yow jullit bi alallahi ci Yàlla. Innaka naka yow Muhammad ala alxaqi yaa ngi ci kaw dëgg al mubin ba di aji biir. Ah, loolu day doy na waar di dem ñu ne la yaa ngi ci kaw dëgg, dëgër na ndax Waaw, yaa ngi ci kaw dëgg.
Sax bi gën a sawar.
Kon fa tawakkal, na nga wakkir yow julit bi, alallahi ci Yàlla, innaka naka yow julit bi alal xaq, yaa ngi ci kaw dëgg, al mubin mi daa ji biir. La neex nga yen ko yeneen ci la neex nga yen ko julit bi, ndax ñoom ñëpp la alquran doon wax. Aaya bii ci topp, suñ borom dafay wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bu mu yàgg nag ba nga xaddi ci jàngale bi, continuer rek di jàngale. Waaye nag li wér te wóor moo di am na ci ñoo xam ni dañoo tëx ba mel ne ñu dee. Waaw, ku dee nag mu ne mu ne ko mënuloo ko déggloo, mu ne ko yemu ci ku dee ba pare, mu ne mu ne ko dekkeegul mënoo koo déggloo, ku tëx ba pare wan la gannaaw di dem, mu ne mu ne ko mënoo ko wàññi, mu ne mu ne ko ku silmaxa, mu ne mu ne ko ba pare wan la gannaaw di dem, mu ne mu ne ko mënoo ko wëlbati moom it. Te yéefar yi yegg nañu foofu ngir yegg nañu foofu ci melokaan ngir ñàkk nangu dëkk. Ñu ko illa man yuminu bi ayatina fa hum muslimun, ñi gëm alquran daal ñoom nekk nañu ay jullit, wéetal nañu. Mu ne innaka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa tusmiu, doo mën a dégtal wala doo mën a déggal almawta way dee ñi. Yéefar kër la Yàlla tudde way dee foofu. Wala tusmiu, doo mën a déggal ba tey asumma ku tëx addu'a ab woote, ku tax mënoo ko déggal woote, ida wallaw su dëddee mudbiriin mbir mu muy aji joxe gannaaw, ku tax ba bare woon la gannaaw. Mu ne ko wama anta déet yow Muhammad bi haadil umyi ngay mën a gindi ku silmaxa an dalalatim ca seen cànku ga. In tusmiu, déet ngay mën a déggal déggum nangu ci xol illa man yuminu, lu may ku gëm bi ayatina ci suñ kéemaan te muy alquran. Fahum ñoom ñooñu gëm de muslimuun way ommatu lañu, wala muxlisuuna way sellal lañu bi tawxidillahi. Muslimuun ay muxlisuuna bi tawxidillah, way sellal lañu ci wéetal gën wéetal Yàlla. Aaya bi nuy bëgg a jàng bokk na ci aaya yi gën a yéeme ci alquran, ndax tukkitel àdduna ba lay ñëw am na benn bàyyi ma buy génn ci kaw suuf. Am na benn bàyyi ma buy génn ci kaw suuf, yor melokaan yi doy waar. Jële nañ ci Ibnu Zubayr muy melal daaba jooju nga xam ne dafay génn ci kaw suuf. Génn daaba ji nag alquran tudd na ko, xadiis yi tudd na ko, melokaanu daaba ji nag saraa moo ko tudd. Nee na rasuha rasu sawrin, nee na daaba ji bu génnee bopp yëkku kuy lay yor. Wa aynuha aynu xinziirin, waaw, nee na bët ya day mel ne bëti mbaam xuux. Wa udnuha udnu fiilin, nee na nopp ya day mel ne noppi ñay. Wa qarnuha qarnu ibilin, nee na weya wala béjjën ya day mel ne béjjëni nag. Nee na wa sadruha sadru asadin, nee na dënn ba di dënnu gaynde. Wa lawnuha lawnu namir, nee na mu yor melaw tene. Wa xaasiratuha xaasiratu hirrin, nee na jumbux ba mel ne jumbuxu muus. Wa danbuha danbu kabshin, nee na geen ba di geenu xarum xaaf. Wa qawaimuha qawaimu bairin, nee na taxawaayu tànk ya mel ne taxawaayu gëléem. Kullu mafsalayni 12 diraan, articulation yi diggante bu ne ak morom ja nekk 12 xasab.
Dana ñaaw yoo xam ne.
Waaw, ñàng na daal.
Dana ñaaw rafetlu.
Waaye rëy kay dina rek rëy daal dina rëy trop.
Ñëw na ci xadis boo xam ne Abi Hurayrata moo ko dégg ci yonent bi. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taxruju daabatu wa maaha xaatamu Suleymaan wa asa Muusa fatajlu wajha almu'min wa taxtamu anfa alkaafir bilxaatam xatta inna ahla alxaq la yajtamicuun fa yaqulu hada ya mu'min wa hada ya kaafir. Axrajahu Tirmisi. Xadis boobu Tirmisi moo ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na balay àddunaa tukki dana am benn daaba, benn mala bu génne ci suuf, nee na yor tampon yonent Yàlla Suleymaan la.
Nee na ak yetu yonent Yàlla Muusa, yet yooyu ñu leen waxtaane dem, nee na daf koy indiwaale.
Ñu def xamuñu fu mu nekk ci jamono ji.
Benn mala, benn mala bi wala deuxième mala bi?
Benn.
Benn.
Nee na bu ko defee kanamu jullit bu mu yegg, Yàlla may na ko kàttan, am na lu mu cay def mu leer nañ ñu xàmmeel. Nee na kanamu yéefar bu mu yegg nag, nee na daf koy caché, tamponné ko ci tampon yonent Yàlla Suleymaan boobu. Nee na ba ñu tënku ci dëgg ñépp dañuy xamante, ba nit dana mën a dajeeg morom ni ko yaa mu'min, yow ko gëm ki, nit mën a dajeeg morom ni ko yaa kaafir, yow yéefar bi.
Te boobu àddina bi tukki na.
Kanaa àdduna tukkeegul, mais ci màndarga yi waajtal tukkital àdduna ci la bokk.
Day
Ñoo ngi koy jot nii ci ay.
Fekk na def.
dinañu fekk ci.
Jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu ba tey, mu ne yonent bi nee na baadiru bil amali qabla sitti tuluuci shamsi min maghribiha wadduxaani waddajaali waddaabbati wa xuwaysati ahadikum wa amrul aama. Yonent bi nee na na ngeen gaaw def yiw yu leen jëriñ ëllëg balay juróom-benn yëf a ñëw ci seen kaw. Ñu ne ban ak ban? Mu ne jant bi xëy fenke soowu, wala àdduna bi génnee saxar, wala masiixi dajjal ñëw. Masiixi dajjal mos nañ ko fi tudd defe naa. Jëmm la joo xam ne ji moom it ju ñaaw la, doon benn bët. Bu ñëwee moom it ku gëm Yàlla rek dina la sonal lool lool. Yonent bi daan na ci musli ci taaya, daan noo ne allahumma inni a'udhu bika min fitnati alqabri, min fitnati almahya wal mamati wa min fitnati alqabri wa min fitnati almasiixi dajjal. Ñëw na ci xadis, yonent bi daan ci musli ci taaya.
Risaala.
Sunna sax andi na ko. Ak daaba jooju ñuy wax, mu ne wala nit dem bay mbugal boppam ci mooy yàllaam ba ne looloo ñëw, wala àdduna bi ñépp dem bay mbugalante. Yonent bi nee na gaaw gaaw lu leen def lu baax balay looloo ñëw, dana am na ciy jege si. Jële nañ ci Abdullah ibn Amr ibn al-Aas mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna awwala al-ayati xurujan tuluu shamsi min maghribiha wa xuruju dabbati ala annaasi duhan wa ayatuha kanat qabla saaxibatiha fal uxra ala athariha qariba. Yonent bi nee na kéemaan yooyu nga xam ne dafay tegtale ne léegi àdduna tukki, nee na ba ciy jëkk génn mooy jant bi fenk ci sow, daaba jooju topp ci génn ci nit ñi ab yoor yoor, waaye nee na boo ci séen rek séenul morom ji, morom ji jegete ñuy ñëw. Loolu li ñu bëgg a jàng fii ci aaya bi.
Waaw, bu boobaa penk bi
Ixtilaafu lalwaan lay doon. Wuuteeg jamono ay jamono rek.
Dégg nga day
Waaw.
mu ne wa ida waqaa, waxtu wu nammee tabbi si alqawlu waxi mbugal alayhim ci yéefar ya. Dégg nga de, waxi mbugal buy bëgg a tàbbi si ci yéefar yi kañ la? Bu àdduna bëgg a tukki. Moo tax mu ne wa ida waqaa, waxtu wu nammee tàbbi si alqawlu waxi mbugal alayhim ci kaw yéefar ya, axrajnaa nu génnee nun Yàlla lahum ñeleen daabatan benn mala minal ardi mu jóge ci suuf tukallimuhum muy wax ak ñoom. Bu àdduna bëgg a tukki mooy bu waxi mbugal dee bëgg a ñëw ci yéefar yi. Boobaa day daañu xam ne inna naasa wér na ne lenn nit la yéefari mag kaanu nekkoon nañu ñoom laa yuqinuuna wóoluwuñu wala gëmuñu bi ayatina ci suñuy kéemaan. Waaye lan la ñuy dégg ci loolu? Nekk daaba jooju waxtu wuy génn ñuy weddi Yàlla mooy ëpp ci kaw suuf. Dégg ngeen ko niñ ko waxee ci sarxa bi. Mu ne wattu del ak nettalil yow yonent bi yow ma bis ba nga xam ne naxshuru daanu fang. Fang mooy jiital, fang mooy jiital. Mu ne wattu del ak nettalil yow ma bis ba nga xam ne naxshuru daanu fang nun Yàlla mooy jiital min kulli ummatin ci bépp mbooloo wala ci bépp xeet fawjan ñuy way mbooloo, ñuy way nekk mbooloo. Mimman yukadibu ci ñi nga xam ne daañu fetloo bi ayatina ci sunu kéemaan. Ñu indi kilifa ya ak ña leen doon topp ci kéefër ga, fa hum ñoom yuzaun way daje lañu di dox.
Xatta ida jaa'u, ba waxtu wu ñu ñëwee ca palaasu rek la ba, qaal, Yàlla wax ni leen: akadabtum, ndax fen loo woon ngeen samay yonent? Wala akadabtum, fen loo woon ngeen samay yonent bi aayaat yi ànd ak samay kéemaan, walam tuxiitu, te peegu leen woon, xamu leen woon bihaa ci kéemaan yi ilman, benn xam-xam. Amma kuntum taamaluun, ana lan ngeen nekkoon di ko def ci li ma leen digal?
Amma za kuntum.
Waaw, amma za kuntum taamaluun, amma za kuntum taamaluun, ana lan ngeen nekkoon di ko jëf? Amma za muy palaasu mawsuul, ay malladi. Amma za muy palaasu mawsuul, maanaam malladi. Amma za kuntum taamaluun, ana lan ngeen nekkoon di ko jëf ci la ma leen digaloon? Ñu ne yàcc, ñu defuñu ci woon dara. Bu boobaa de wa waqaa tabbi alqawlu, waxi mbugal alayhim wàcc leen bima zalamu, ci sababu liñ doon bokkaale. Fahum ñoom la yantiquun, duñ tudd benn lay, amuñu lay. Suñ borom ne alam yaraw, ndax dañoo gisul ñoom mbindeef yi ne annaa naka nun Yàlla jaxal naa defal nanu leen wala bindal nanu leen allayla guddi li yaskunu, ngir ñu dal noppalu fii ci guddi, wan nahaara ak bëccëg itam nu defal leen ko mubsiratan, muy gisukaay ak di sàkkukaayu dund. Inna fi dalika, aji nekk la ci loolu, laayatin kéemaan buy tegtale màggug Yàlla li qawmin ñeel ñi nga xam ne yuminuuna way gëm lañ wala way nam ma gëm lañ. Waaw, ñi gëm daal loolu dana leen waar. Waaw, gisukaay. Dégg nga de, beneen mbir jógaat na, beneen màndarga buy tegtale ne bu xewee rek léegi àdduna tukki. Mu ne wàttu del ak nettalil ci njàngum téere bi yow ma bis ba nga xam ne yoon faxu def na wal fi suuri ca bëfta ba ngeen bëfta de nafxatul ula min Israfil, wal gu jëkk gi Israfil lay doon. Bu ca walee nag fa fazia dana jàq man fi samawaati lu nekk ci asamaan wa man fi l ard ak li nekk ci suuf. Lu nekk ci asamaan dana jàq, lu nekk ci suuf dana jàq. Niñ koy dégg
diggante asamaan ak suuf.
Ibnu Abbas nee na li nekk ci asamaan tey jàq, nee na qiila ahlul janna min alxawri al ayn wal wildaan wa xazanatul janna wan naar, wa qiila Muusa wa qiila jamiu al anbiya. Ibnu Abbas nee na waa àjjana lañ namm ci ñi ci asamaan. Ñu ni ko àjjana ci asamaan la nekk, mu ni ñu ci namm rek lu kawe. Te teraangay àjjana moom fu kawe lay feeñe, waaye du feeñe fu suufe. Nee na li tax nag mu ne man te néewul maa, te man mooy tegtal lu am xel. Nee na jigéeni xawrul ayni ya sax nee na dañuy yëgaale tiit moomu ak xale yi ci aljanna. Te àjjana ay xale nga fa yoo xam ne Yàlla daf leen faa bàyyi pour ñuy teeru ña fay dëkk. Dañ ko jàng ci suuratul Waaqia, wildaanun muxalladuun bi akwaabin wa abaariqa wa ka'sin min ma'iinin laa yusaddacuuna anhaa wa laa yunzafuun. Nee na moom la ma ci man fi samaawaat wa man fi l ard nag amul firi, moom ñëpp dégg na ko, muy mbindeef yëpp rek, ñëpp daal daañu jàq njàqaale rëy rëy rëy. Mu ne illa man sha Allah, lu may la soob Yàlla rek ñoo dul jàq. Ñu ne ñan ñoo soob Yàlla? Muy ay Jibril wa Mikail wa Asrafil wa malakal mawt. Nee na Jibril ak Mikail ak Asrafil, malaaka yooyu ñoom la Yàlla settee naan illa man sha Allah, lu dul ñu soob Yàlla ñoo dul jàq. Nee na bu boobaa wa kullun, képp kenn ci mbindeef yi, aatawhu dana dikkal Yàlla daaxariin, mbir mu ñuy way toroxlu. Ñëpp nag, kenn ku ñëw ci Yàlla rek da ngay toroxlu, ñëppay ci. Mu ne bokk na ci kéemaani Yàlla watara da nga gis yow mbindeef mi aljibaala xeer ya ci càdduna, taxsabuhaa nga di ko jortoo jaamidatan muy di taxaw ci palaasam, wa hiya ta moom xeer ya tamurru ma ngay romb marra saxaabi, romb nu niir.
Dégg ngeen xeer yi ngay jàkkaarloo ci liñ doon waxtaan sànq, xeer yi ngay jàkkaarloo yaakaar ne mu ngi toog ci benn place wala mu ngi lay romb comme nii, parce que suuf si mooy tourné moo tax. Dégg nga bu baax ne kon loolu moom sax na ci alquran. Bu ma yegsee ci la am texte rek dama naan ne lii moom
Te ñoom ñu ngi defar yaa ngi naan montagne maa ngi taxaw mais mu toog Gannaaw sàngu ci toog.
ngay dem. Yàlla wane ni nag loolu lu jafe xam la, mu ne suna Allahi, jëfi Yàlla ngoog de, Yàlla ko jëf de. Te alladi mooy buur ba nga xam ne atqana xereña na, xereña na mooy rafetal na, mooy yéeme na kulla shay'in lépp lëfam. Innahu moom Yàlla xabirun aji xam la bi ma yafaaluun ci li ñuy jëf te dana ko fay. Xamee nay noonam, xamee nay soppeem, xamee nay toppkatam, xamee nay mooykatam. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaabi sunaa Allahi alladi atqana kulla shay'in innahu xabirun bima yafaaluun. Suñu borom ni man jaa ku andi na mu yowmal qiyaam bil xasanati ci yiw. Man jaa bil xasana, alquran moo xereñ ci wax, néewul man amila de, néewul ku ko jëf de, dafa ne ku ko jëf te def loolu ko yàq ba nga indiwaale ko.
Ngay dégg.
Waaw, li man jaa ku indiwaale yowmal qiyaam bil xasanati ci yiw, fa lahu ñeel na ko xayrun lu gën ci pay min haa ca la mu defoon. Kon jëf ja jiw la, pay ga mooy ñor, mooy meññet ma. Xam nga bii aaya waxul nan la ñuy fay, daf ni fa lahu xayrun min haa, fa lahu ñeel na ko xayrun lu gën ci pay min haa ca la mu defoon. Ci beneen aaya ba mu ne man jaa bil xasana fa lahu ashru amthaliha, mu ne ku indiwaale yiw yowmal qiyaam benn yiw ba am nga ci fukki loola, fa lahu ashru amthaliha, fukki loola. Nee na woohum ñoom ñooñu indiwaale yiw yowmal qiyaam, demal ci aminuun, da nga naan aminuuna way wóolu lañu de, am nañu sécurité min fazax yawma idin, ci njàqareel bés penc ci loola. Ñoom de aminuuna ñu ñuy wóolul lañu min fazax yawma idin, ci njàqareel keroog. Ni wa man jaa ku indiwaale na mu bi sayyi'ati ci bokkaale, kon xasanati jële yu wéetal la woon. Waaw, sayyi'ati jii di nawlee xasanati bële, sayyi'ati bi mu firee ko bokkaale moo lay won ne xasanati bële wéetal la woon. Yiw la ñu xamee ni yéefar mën na def yiw, mënu la yiw it moom ci boppam ndax wéetalu ko. Mu ne wa man jaa ko indiwaale bi sayyi'ati ci bokkaale, kooka dafa fakku bat këpp na wala def na këpp wujuhum seen kanam fi naari ca safara. Insha Allah. Yàlla yebal malaaka mu mel na lu leen di yëjji naan leen hal tujzawna fayeefu leen woon nag ci biir safara illa ma kuntum taamaluun, lu dul li ngeen nekkoon di ko jëf ci bokkaale mooy Yàlla. Kon day waxal ne innama umirtu digaleef na ma man Muhammad an aabuda ci ma jaamu ci wéetal rabba hadihi l baldati borom mii réew di Makka, alladi réew ma nga xam ne xaramaha Yàlla def na ko muy xurum, def na ko muy réew moo xam ne xaraamal na ko fi tuur deret ci nit, xaraamal na ko fi tooñ kenn, xaraamal na ko fi rëbb fii ci xurum bi, xaraamal na ko fi dagg garab, yëkkati na maqaamam lool. Suñ borom ni wala hoo ñeel na Yàlla kullu shay'in lépp lëf de, lu ne Yàllaa ko moom, fa huwa rabbuhu wa xaaliquhu wa malikuhu, mooy boroomam, moo ko bind, moo ko yilif. Wa umirtu digaleef na ma man Muhammad an akuna ci ma nekk min al muslimina bokk ci julit ñi rek. Nga yeneen ci Yàlla da ko digal ni ko bokkal ci julit ñi rek, kon bokk ci julit ñi ci la lépp nekk. Waaw, bokkal ci julit ñi rek. Wa umirtu digaleef na ma an akuna ci ma nekk di bokk min al muslimin ci way wamatu ñu wéetal Yàlla. Biñ ma digalee loolu ba tey digal nañ ma waan atlu may jàngatal alquran, alquran ma di leen jàngal alquran. Aleykum tilawata daaw ila al iman, tilawata daawati ila al iman, jàngat boo xam ne dama leen di jàngal di leen woo jëme leen ci gëm. Fa man ihtada koo xam ne jub na, fa innama yahtadi wér na ni jubam nga li nafsihi ñeel na boppam, moom lañ koy fay de. Wa man dalla ku sànku nag bañ a gëm, faqul waxal ñeel ko yow Muhammad ni innama ana wér na ni man min al munzirin bokk naa ci waaraatekat yi rek, waaye mënumaa gëmloo kenn. Waaw.
Mu ne waxul waxal yow Muhammad ni alhamdu mboolem cant yeeg tag yi rafet yëpp lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Suñ borom ne sa yuriikum dana leen wan moom Yàlla aayaat yi ay kéemaanam, fa taarifuunaha ba ngeen xam ko tey ak ëllëg, ngeen xam ne wa maa rabbuka déet sa borom yow yonent bi bi gaafilin muy aji sàggan bay bàyyi bàyyiwul ama yaamaluuna ci li ñuy jëf ñoom, ama taamaluuna ci li ngeen di jëf yéen, ama naamaluuna ci li muy jëf ñoom.
Lu ma neexee ngeen wax.
Tafsiru suuratul qasas, suuratul qasas saaru nettali bi day nettalee ci ñëwati. Makka la wàcc ba mu des alladina aataynaahum alkitaaba ba ngay yegg ca la nabtaxil jaahiliin. Wa fiha ayatun nazalat bayna Makka wal Madina, benn aaya ngi ci bu wàcc diggante Makka ak Madina. Te moo di inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maadi. Aaya boobu mi ngi wàcc diggante Makka ak Madina. Kero bi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi gàddaay, bi mu wanee gannaaw Makka ba dëkk mal Madina, dafa dem ba yàgg mu tourné jëmewaat kanamam Makka, mais ah Yàlla yaa ngi may génnee ci dëkk bi nga xam ne moom laa juddoo, moom laa gën a sopp ci suuf yi ci kaw suuf. Su ma samay noon te ñooy samay mbokk sonal woon ba nga digal ma génn gi day du ma génn. Daa di ëlbatikuwaat jëmaat Madina. Foofu la Jibril waxee ne inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maadi, ni ko buur bi nga xam ne moo wàccee ci yow alquran nee na dina la delloo si waat fii nga miinoon di Màkk. Ay boobu wàcc na lu yàgg, yonent bi xamul lan la ko ci suñ borom di wax, ba mu ñëwee Fatxu Màkka la koy door a xam. Waaw, loolu moo taxoon mag ñi daan ko jàng ci tàggatoo, loolu moo taxoon mag ñi bu ñuy tàggoo tukki rek jàng ko ñoom. Waaw, waxee ñu ne yonent ci ba mu wanee gannaaw Màkka moom la Jibril waxoon. Waaw, inna alladi farada alayka alqur'ana la radduka ila maadi. Suratul Qasas wa hiya 88 aaya, 88 aaya la ak juróom-ñett. Wa 441 kalima, mi ngi doon 441 ci baat. Wa 5800 xarf, mi ngi doon 5800 ci ay xaraf. Loolu mooy suratul Qasas. Bismillahi rahmani rahim. Taasiin miim. Mu ne ñetti xaraf yooyu Yàlla moo xam lu muy firi. Mu ne tilka yii muy bëgg a junj di ko jàngale ayatul kitaabi, ayat téere bi la di alquran almubin ba de aji biir. Am ñu ne kitaabi jooju ñu ngi ci namm lawxil mahfuz parce que ca la alquran jóge. Li mu ne almubin nag anzalahu ala nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam wa wasafahu bi annahu mubinun li annahu bayyana fihi alxalaal walxaraam walxudud wal axkaam. Mu ne li tax mu ne dafay biral, biral na ci lu dagan, biral na ci lu xaraam, biral na ci yamukaay, biral na ci àtte. Mu ne natlu noo ngi jàngatal di nettali alayka ci yow Muhammad min nabai Muusa, ci xabaaru yonent Yàlla Muusa wa Firawn ak Firawna bil xaqi mu làmboo dëgg, li qawmin ñeel ñi nga xam ne yuminuun daañu dëggal alquran. Ana lu ma ci nettali daal ci xabaaru Firawna ak Muusa, mu ne ku dëggal alquran da nga xam ne dëgg la. Lu mu ciy bëgg a wax nee na dëgg la. Mu ne wa inna Firawna, wér na ni Firawna daal ala kawe kawe lu woon na lool fil ardi ci suuf, wa jaala mu defoon ahlaha ñoñ Misra chiyaan ñuy ay kuréel ñaar, wut ci ay sang wut ci ay jaam. Ndax mu def leen ay mbooloo yu bokk. Sañ na de Yàlla de moom dañu ñu gëm ñëpp benn la.
Aleykum salaam.
Farqan fi anwaai alxidma wa tasxiir.
Maa li nga doon wax dégg nañ ko sax, li nga doon wax ci njalbeen bi dégg nañ ko ma ne.
Jàkk yi tay ba waaw noonu la. Waaw, wax nga dëgg, am na jàkk ci tay ba foofu biir xuba. Xam nga am na noonu. Léegi wax nga aywa.
Mu ne inna Firawna, wér na ni Firawna daal ala kawe kawe lu woon naag màgg màgg lu woon na fil ard ci suufas Misra. Wa jaala mu defoon ahlaha ñuñ dëkk ba shiyaan ñuy ay xaaji xaaj, am ñoo xam ne daf leen def ay mbindaan, ñenn ñi mu def leen ay surga, di bayloo ñi, di liggéeyloo ñi, di sonnal rek. Suñ borom ne yastadifu muy sàkkoo doya dal taifatan ab kuréel minhum ci banu Israil, yuzabbixu muy rendi abnaahum seen doom yu góor yañ jur, wa yastaxyi muy bàyyi muy dund nisaahum seen doom yu jigéen muy desal. Fekk jibar yi ñoo seetoon ni ko inna mawludan yuladu fi bani Israil yakunu sababu zawali mulkik. Am na benn liir bu ñuy jur ci banu Israil, sa nguur gi bés buy dañ ci lay juddu. Looloo taxoon na ku judd rek mu ne nañu rendi. Suñ borom ne may bind muy rey. Innahu naka moom Firawna daal kaana nekkoon na kon minal mufsidiin, bokk ci yàqkat yi kat. Nga rey nit tuur deret ba tey minal mufsidiin. Suñu borom nee na wa nuriidu dana nu namm nun Yàlla an namunna ci nu xéewal ala alladina ci gaañ nga xam ne ustud'ifu doon nañu leen doyadal fil ardi ca suufas Misra, wa naj'alahum nu def leen a'immatan ñuy mujj nekk kilifa, wa naj'alahum nu def leen alwaarisiina ñu doon nguuru Firawna. Ndax julit ña lañ doon sonal coono booba. Muy wanu makkina daanu leen saxal lahum ñee leen fil ardi ci suufas Misra ak Shaam, wa nuriya nu wan Firawna wa Haamana ak Haaman wa junuudahuma ak seen mbooloo ma, nu wan leen minhum ci ñoom maa kaanu yaxdaruun lañ nekkoon di ko wattandiku. Xam nga lañ doon wattandiku mooy folleeku. Nee na lañ doon moytandiku ci peuple ba moom laa leen wan ci peuple bi. Leen mujj folli. Alquran nag bokk na ci lu ko tax a jafe, day jékki-jékki mel ne lu juutal mbir. Xam nga folleeku Firawna mi ngi amee ci bi yonent Yàlla Muusa màggee. Kon mi ngi nekk li bi yonent Yàlla Muusa màggee, yëguñu rek mu delluwaat ci côté ba mu juddu woon, mi nettaliwaat ca ndaw ga. Fi mu ne mi ngi nettali si waat ci bi Muusa dee ndaw, yaayam di ragal ku ko rey, mu ne ko nàmpalal sa doom rek, waxtu woo jortee ne rek daañu la ko loral rek, mu ne amu ni ko sànni ko ci géej gi. Waaw, sànni ko ci géej gi. Ibnu Abbas nee na Sayyidina Muusa alayhi salaatu wassalaam bi mu waree gane àdduna, nee na yaayam dafa toog benn bés am lu ko xamal daal ni ko léegi mu gane àdduna, mu tiit bay lox moom soxna si, ndax ragal bés bu amee doom Firawna sàkkal ko pexe. Nee na yàggul dara rek, falamma waqaa Muusa bil ard haalaha nuurun aynay Muusa. Nee na bi yonent Yàlla Muusa gane àdduna, diggante ñaari bët yi leer daf cee nekk gu rëy ba tiitar yaayam. Fartaasha kulla mafsalin fiha wa daxala xubbu Muusa qalbaha. Nee na fenn fu ci nekk ci soxna si dafa doon lox di rab rabi. Nee na mu sopp ko lool ci xolam. Mu ne sama doom ji de Yàlla bu ko Firawna sàkkal pexe. Suñu borom nee na ma wax yu ko, waaye wax yu boobu ilham la, maanaam dafa xalaat rek loo xam ne Yàlla ko tàbbal ci xolam, wala muy nelaw Yàlla wan ko. Ci la ñu xamee ne ay communication dina dem yu jóge ci Yàlla te ka muy dem ci moom du yonent. Parce que yaayu Moussa ngi nii, Yàlla di wax ci alquran ne wa awxayna ila ummi Moussa. Waaw, jigéen du nekk sax yonent. Dégg nga day soxna si di ñaan ne Yàlla ni ma soppee sama doom ji Yàlla nga ma ko sàmmal. Suñ borom ni ko nàmpalal rek, waxtu woo jàqee nag ci mbiru Moussa bu boobaa nga sànni ko ci géej ga.
Mu yor ko ay fan, kenn yëgul ne am na doom. Am bés rek Firawna yebal ay jigéen ñuy seet jigéen ñi war a am doom. Ba ñu ne jalañ ci kër Yohanidu wala Yokabit wala Hanid, ñetti tur. Ba ñu ñëwee ci kër soxna soosu di seet ndax dafa war a am doom, soxna si dégg ñuy wax rek mu tiit, ne ko sànni na Muusa bu yàgg ci biir fuur ba te yëgu ci dara. Ba ñu demee rek mu génnee ko, fekk daal dara jotu ko. Loola nag moo ko dëëralal fit ci bi ko Yàlla ne nga sànni ko ci géej gi, mu ñeme ko sànni ci géej gi. Waaye bu loola amul woon, bu ko ne sànni ci géej gi rek, bu fefee dana ci gisaak. Mu dem ci benn waay boo xam ne dafay defar ay waxande, ni ko dama bëgg nga jaay ma benn waxande. Mu ne ko ma tasnaina bi hada taabut, waxande loo koy doyee?
Moom itam.
Mu ne ko ibnun lii axba'uhu fi taabut, dama am benn doom dama koy nëbb ci waxande wi. Wa karihtul kadiba, damaa ragal nettalikat yi nga xam ne duñu wax lu leen wóor, ñu nettali na am naa doom, waaye nag néewul ragal naa pexey Firawna. Fekk Firawna wut na benn commission boo xam ne ñoo yor paaka ya toog, xale bu ñu indi rek ñooy rendi. Jaaykatu waxande bi jaay soxna si waxande ba pare nag ni fa kupp liggéey ba, daal di dem ci commission ba yor mbiru rey ba. Naka mu yegg si rek di bëgg a boole rek suñ borom rocc ci làmmiñ bi. Mu ne fa di junj ak misaal, xamuñu lu muy wax, ba yàgg ka jiite mbir yi ni dóor leen ko waay, ñu dóor ko muy bëgg a dee sa waay daw. Demaat ba sore, làmmiñ wi dellu si waat, mu wàññeeku waat ca tànkam yow, ñëwaat ba jub fa, ñu dindiwaat làmmiñ wa, boobu yoon ñu dindiwaale noppee mu tëx. Waaw, ñu dóor ko muy bëgg a dee, mu wàññeeku.
Moo gën a sonn.
Ca la jóge nag moom dootul nettali. Nga xam ne kon musalug Yàlla moo gën a rëy ab fatu.
آية الله أغنت عن دعوة من الدروع وعن آية.
Ñu la ko gàcce de noonu la martabaam.
Waaw, mu ngokk. Ca la soxna sa nag daal di daajloo kees ga, sànni ci yonent Yàlla Muusa, sànni ko ca biir géej ga. Moom nga dégg suñ borom ne ko fa ida xifti alayhi, boo ragalee pexey Firawna, fireegu ma de, fa alkiihi fil yam, sànni ko ci biir géej ga. Borom bayaan yi ne ñu jumla jooju, wa qad ishtamalat hadihi al aya ala amrayni, ñu ne ñaari ndigal a ngi ci aaya bi, ñaari ndigal a ngi ci, waaye yemu ca kese. Ñaari tere ngi ci, waaye yemu ca kese. Ñaari xabaar a ngi ci yoo xam ni dafay tegtale mbégte ci benn phrase bi. Nampal ko ndigal la, sànnil ci géej gi ndigal la, bul ragal tere la, bul jàq tere la, danaa ko delloosi xabaar la, boole naa ko ci yonent yi xabaar la. Ak ku la réeroon del si mbégte la, sa doom nekk yonent ci mbégte la. Ndax ñu ne la aaya bi juróom benn yëf a ngi ci, ñaari ndigal la ngi ci, ñaari tere ngi ci, ñaari xabaar yu ëmb bégal a ngi ci. Ndax Yàlla rek moo xam nu muy làkke. Mu sànni ko ca biir géej ga. Ñuy werante nag yonent Yàlla Muusa ñaata fan la am ca géej ga. Am na ñu bind 3 weer, am ñu ne 7 fan, am ñu ne 17 fan. Waaye defe naa ni xam lu mu am ci géej gi sax njariñ la barewul. Xam-xam nag boo koy wut da ngay gëstu rek, waaye daal dem na ci géej ga dellu si fa. Am bés rek ñu ne Firawna dafa feebaroon benn feebar. Docteur yi yépp seet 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 mënuñu ko faj. Ñu ne ko daal am na benn liir boo xam ni bi dañ koy fori bés sa wetu kër, Liir booba mu ne mu ni ko tiflitu gémmiñam boo ko jëlee diw ko ci sa feebar boobu dina wér. Mu ne fan lay war a feeñe? Ñu ne ko fii. Mu jël gàngu neen teg fa, toog di xaar, jabar ji toog ci wetam. Yàlla dogale wóolowuñu mooy seen kii bi muy ñëw, gaal gi mu ñëw rek ñu far ko. Soxna si moo jëkk a wax waxi teraanga jëme ci yonent Yàlla Muusa, Asiyatu bintu Muzaahim. Xale bi dañuy tëll rek rendikat yi départ ak seeni paaka ñëw, mu ne laa taqtuluhu, bu leen ko rey de, asa an yanfaana, amaana mu jëriñ nu, aw nattaxidahu waladan, wala ñu jàpp ko comme suñ doom. Te dafa jëkk ne qurratu aynin lii wa lak, qurratu aynin lii wa lak, kontaan naa kontaan nga, ndax xale biñ la ne woon soo jëlee tiflitu gémmiñam diw ko ci sa feebar bi dina wér, xale baa ngi nii. Beneen bi ci topp it dañ koy jàpp suñu doom, kon may kontaan naa ndax musuma am doom. Ah, naka mu jiitu nag ca kàddu ga Firawna jeng jëm ca. Ci lañu xamee ni jigéen danay am influence trop ci jëkkëram. Naka mu wax loola rek Firawna daal di cay ànd. Na sax ñu ñëwoon ni ko waa Firawna, ragaloo ni xale bi moom lañ la doon wax, ndax ragaloo ni moom lañ la doon wax? Asiyatu ni ko kii du moom. Firawna ni ah, bu dee moom it nga ni du moom, nañ bàyyi du moom. Mu ne ko kii sax yow laa ko bàyyeleel, sammiihi, tudd ko, wutal ko tur. Fa qaal sammaytuhu Muusa, mu ne tudde naa ko Muusa. Ci lañu xamee ni Firawna moo tudd Muusa. Ñu ne ko lu tax nga tudde ko Muusa? Mu ne li anna wajadnaahu fi lmaai wa shajara, li anna mu huwa al ma wa sha wa shajara. Mu ne tudde naa ko Muusa ndax for nañ ko ci diggante garab ak ndox. Mu ci langu abraan yi mooy ma, saa mooy garab. Alxuraan ñëw wax Muusa carrément, dafay beneen mbir feeñati foofu. Waaw, mu di xikma bu doy waar. Sara baa ngi noonu. Mbir mu rëy nag xew ca, moo di soxna si mi ngi teg bët doomam ci kër Firawna te ñemewul ne maa ko jur. Suñ borom nee na fa asbaxa fuaadu ummi Muusa faarigan. Nee na keroog bi soxna si toogee dégg ñu ne for nañ fi la benn xale ba mu nga kër Firawna waaye kenn reyu ko, nee na xol ba féex na lool. Fa nusbixa umma Muusa min faraaxin wa qad kunna ala tibil qurun. Moo tax mag ñi jàngoon nañ de. Cheikh Hadj Malick dafa am lu mu doon nettali, mu ne fa nusbixa, nu xëy umma Muusa comme yaayu Muusa min faraaxin ci xol bu féex. Ah, mu ne waxat kunna ala tibil quruni. Waaw, ñu doon wàccee boppam Hadj Malick, mu ne bi may xale lu góor mel na yaayu Muusa ci xol bu féex, nekk du noonu. Ñu ko loo waroon def ne mu ni dëkk ci jàq rek ndax ragal Yàlla, loolu laa waroon def. Wa asbaha fuaadu ummi Muusa faarigan. Suñ borom nee na bu ma ci jàppul woon takk xolu ndaw si bu baax, nee na kon dana ne waa ibna sama doom jàng, waaye nee na ma téye xol bi rek. Waaw, ba munul wax ne sama doom jàng. Nee na indil gi ma ko indil Moussa, dama bëgg mu bokk ci ñi may dëggal ba faw. Ci saa si soxna si ne Mariama sëru Moussa, jógal wuti xale boo xale bu ñu mar a mën a nàmpal, jógal wuti ko. Muy dem di wër di wër di wër di wër ba dem kër Firawna. Yegg si fekk Moussa ñi ñu tëral, waaye kuñ ko jox weenam rek mu bañ, ween wuñ ko jox mu bañ, ween wuñ ko jox mu bañ, ween wuñ ko jox mu bañ. Bi Mariama ñëwee xool ko daal di ne hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu, waaw ndax duma leen tegtal ci famille boo xam ne benn néeg bu baax lañu, ñu mën a nàmpal xale, ñu mën a sopp gone, ñu ko mën a yërëm te mën ko laaye biir. Bu fekkee ni nangu ngeen ba ma woy ñooña ba ñëw ba nàmpal ko de, xale bi dina leen nangu te dina kontaan. Firawna ni ko ah mbaa du moo ko jur? Mu ni ko déet, dama ni wa inna lahu la naasixuun, dañ koy laabiire laa wax, waaye waxuma ñoo ko jur, man xaw ko koo jur, man ma fekk ko ci seen loxo. Yàlla ni ko tey nga xam ne maa man daa la delloo si sa doom, yow soxna si ngay nàmpal ñu di la fay teg.
La ilaha illallah. Montage bi
Ba noppi wa jaawu leen moom it.
Yàlla.
Ba pare nag sa doom ca kanam ci yonent yi nag.
Ndeysaan.
Inna raadduhu ilayki wa jaa'iluhu min al-mursalin. Ah, ñu ne ko demal indi ko, mu dem woy yaayam, ñoo yëkkati ko jox ko rek, mu daal di koy nàmpal, mu nangu, ñu dogal ko di ko fay weer. Foofu dëkk bu ñuy wax, ci dëkk bu ñuy wax Aynu Shams la woon ci Misra, Aynu Shams. Suñu borom ne ah, loolu day bu ma ko defalee Moussa musal ko, kon yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam bul jàq ci lu la yéefar di tëkku, waaye walakinna aktharahum laa ya'lamuun, ñu lépp ci mbindeef yi daal xamuñu. Sara baa ngoog, ñu dem ci yax bi.
Mariama sëru Moussa la woon de.
Waaw. Suñu borom ne wa awxaynaa, nu waxyu ilham xamal ila ummi Muusa, jëm ci yaayu Muusa, te mooy Yokabit wala Yohanit, ni ko an dama ni ardiihi, nampalal sa doom rek di Muusa. Fa idaa xifti, jamono joo ragalee alayhi ci pexey Firawna, fa alqiihi, sànnil Muusa fil yammi, ci niil bi, ci dex gi. Wala taxaafi, bul ragal ak lab ci moom, wala taxzani, bul jàq ngir teqalikoo gi nga nar a teqalikoo ab diir. Innaa nekk nun Yàlla raadduuhu, daanu ko delloo si ilayki, jëme ko ci yow, wa jaa'iluuhu, te daanu ko def boole ko minal mursaliin, ci yonent yi. Mu sànni ko ca, Yàlla feeñal ko. Mu ne faltaqatahu, far Muusa ci biir waxande wa aalu Firawna, njabootu Firawna, maanaam bëkk néegam ya. Li yakuna, ngir mu nekk moom Muusa lahum ñeel leen ci mujj mbir ya aduwan, dib noon ci ñoom, wa xasanan, te mu di leen jàqloo. Ndax kat inna Firawna, naka Firawna, wa Haamana ak Haamana mooy premier ministre am ba, wa junoodahuma ak seen mbooloo ma, ñoom ñaar kaanoo nekkoon nañu xaatiin, di way ñaawal ak di moy Yàlla, di rey nit. Wa qaala, daal di wax bañ gisee Firawna, imraatu Firawna, jabari Firawna di Asiyatu bintu Mazaxim, mu ne qurratu aynin, sedd teg bët lii ñeel na ma walaka ak yow Firawna. Laa taqtuluhu, bu leen ko rey moom xale bi, asa an yanfaana, amaana mu jëriñ nu, aw nattaxidahu, wala nu jàpp ko wala dan muy doom. Wahum, te ñoom laa yashcuruun, duñu ko yëg wala duñ ko xam, xamuñu mujj mbir ma, mooy duñ ko xam, xamuñu fu muy mujj. Suñu borom ni wa asbaxa, xëy wala mujj, fuaadu ummi Muusa, xol yaayu Muusa, faarixan, di aji wéet wala di aji féex kontaan. Innaka moom soxna sa kaadat, xaw na tuuti kon la tubdi muy feeñal bihi ci xale bi ni doomam la. Lawla an rabatna, buñ takkuloon ala qalbiha, ci xolam ba mën a muñ, li takkoona ngir mu nekk minal muminina, ci way gëm ñi dëggal lu Yàlla wax. Wa xaalat, mu wax moom soxna sa li uxtihi, ñel mbokkam ma di Mariama, ni ko xussiihi, gëstu jil xale boo xam ne dañ koy nàmpal, wala gëstu jil xabaari xale boobu. Fa basurat, mu gis moom Mariama bihi ci Muusa an junubin, ci pet wala ci place bu sole. Wahum, te ñoom laa yash'uruun, xamuñu ne kii mbokkum Muusa la. Ñu borom ni wa xarram naa, tere woon nañu alay ci Muusa almaradia, ñi daan nàmpal min qablu, ci njëkk ñuy indi yaayam, kuñ ko mas a indil rek mu bañ du nàmp. Ay feralkat boobu mu ngi noonu, boobu la mag ñi daan bind ci mburum xale jox ko muy lekk.
Waaw.
Nii la.
Ba léegi am na moom ñu koy def.
Dañ ko bu xale bi bëgg a fer dañ koy bind ci mburu mi jox ko mu lekkaale.
Naka
Mu ne wa xaram naa, nu xaraamal alay ci Muusa almaradia, way nampal ya min qablu, ca jëkk. Ku masaan ñëw joxe ween rek lu jëkk yaayam di ñëw mu bañ. Fa qaalat, mu wax moom mbokkam moomu di Mariama ni hal adullukum, ndax duma leen tegtal ala ahli baytin, ci ñoñ néeg boo xam ne yakfuluunahu, daañu ko yaral lakum ñeel leen ak di leen ko nampalal, te waxum ñoom kat naasixuuna, way laabiire lañ ko. Suñu borom ne faradatnaahu, delloo nañu Muusa ila ummihi, jëme ko ci yaayam, kay taqarra, ngir sedd ci dajeeg Muusa googu aynuha bëtam. Mu ne ko wala taxazan, bul jàqati, wali taalama, def nañu loolu ngir nga xam ne anna waadallahi, naka déelub Yàlla bi mu la deel delloo si Muusa ci yow xaqun, dëgg la, waaye walakin li fi nekk aksara naasi, lépp ci nit ñi la yaalamuuna, xamuñu Yàlla dëgg-dëgg xam.
Walamma balaga, ba mu jotee moom Sayyiduna Muusa ashuddahu kàttanam, te moo di mu am 30 at, am ñu ne 33 at. Wastawa, te mu yemoo, mooy balaga 40 sana. Kon balaga ashudda mooy 30 at, jot kàttan mooy 30 at. Wastawa yemoo, nga xam ni dootoo yokk, mooy 40 at.
Xaasatan li Musa am.
Ñëpp rek, nit boo amee 40 ans rek dootul màgg. Moo tax hal ataa ala al insani xiinun min ad-dahr lam yakun shay'an madkura, xiinun jooju 40 at. Nee na bi mu demee ba am 40 at, aataynaahu jox na ko nun Yàlla xukman, xam-xamu atte, wa ilman ak dégg, xam-xamu dégg diine. Mu ni wa kadalika noonu nu faye Muusa najzi la ñuy faye nun Yàlla almuxsinina way rafetal ñi ci gëm Yàlla. Fay naa Muusa lu rafet, nee na ñuy rafetal noonu laa leen di faye. Ay bi ci topp nag pour ñu dégg ko. Wa xiila sababu duxuli almadina fi dalika alwaqt anna Muusa kaana yusamma ibnu Firawn wa kaana yarkabu fi marakibi Firawn wa yalbasu libaasahu wa rakiba Firawnu yawman wa kaana Muusa gaa'iba wa lamma jaa qiila lahu inna Firawna qad rakiba fa rakiba Muusa fi atharihi fa adrakahu almaqil bi ardi manfa fa daxalaha wa laysa fi atrafiha ahadun. Wa qiila kaana li Muusa shi'atun min bani Israil yasmacuuna minhu wa yaqtaduuna bihi falamma carafa ma huwa alayhi min alxaq ra'a firaqa Firawna wa qawmahu fa xaalafahum fi diinihi xatta ankaru dalik minhu wa xaafuhu wa xaafahum fa kaana laa yadxulu qaryatan illa xaa'ifan mustaxfiyan ala xiini gafla min ahliha. Sayyidina Muusa dañ ko daan wax doomu Firawna, dañ daan wax Muusa doomu Firawna. Ba waruwaay yi Firawna daan war yëpp daan na ci war, daan na sol sax mbubb yi mu daan sol. Am bés nag Firawna di tukki ci biir Misra, ci dëkk dëkkaan yi ci côté, fekk jamono ya muy tukki nag Muusa nekku fa. Muusa ñëw ñu ne ko sa papa dem na, mu war nag topp ca. Ba mu waree nag topp ca di toppi Firawna moomu ñu naan Muusa bàyyi Firawna, Firawna bàyyi Muusa, ba egg ci benn dëkk bu ñuy wax Manfa. Mu ne naa dugg nag ci dëkk bi ci waxtu tisbaar wala heure yi ñu añ ba noppi di noppalu. Moo tax Alquran tuddi ko ala xiina xaflatin, ci jamonoy càggante. Ñu ne lan mooy càggante ga? Mu ni heure boobu ñu añ ba pare di nelaw. Bi mu yegsee ci dëkk ba nag mu yem ci ñaari nit ñoo xam ne ñu ngay xeex. Kenn ka nag ci nooni Muusa la bokk, ñi ko gënoon bañ. Am ñu ne noonu googu dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daan contre Muusa ci ay wax, moom waa jooju bokk ci Xibt. Kenn ki bokk ci famille banu Israil, te Muusa am na ci banu Israil ay mbokk yu bari. Muy dugg si ja dëkk ba nag fekk ñaari ñooñu di xeex. Kenn ki nag ki bokk ci banu Israil ci toggkati Firawna la bokkoon. Ki bokk ci banu Israil ni Muusa kay dimbali ma ci sama noon bii, te sax sa noon la yow it. Muusa ñëw doon àtte, waaye Muusa ku bare woon doole la, ndax buñ bàyyee xel bare doole ji daañ ko gis ca kanam. Te ba mu demee Madiyana kubéeru teen ba 40 góor daan ubbi moo ko yëkkati moom kenn. Waaw, kon bare woon na doole. Mu ñëw di àtte rek loxoom dal kenn ko mu faf dee. Muusa daal di ne ah, hada min amali shaytaani, mer mii nga xam ne moo yëngu ci sama dënn day ba feeñ ci sama diisaayu loxo ba rey kii. Mu ne li wér daal loolu jëfi seytaan la, te seytaane da noon la buy sànk doomu aadama. Ci la waxe waxi réccu ja ni inni zalamtu nafsi, tooñ naa sama bopp ci atte faf rey, ni faghfir lii, Yàlla Yàlla na ma jéggal, innahu huwal ghafuru rahim, Yàlla ko mën a baal la, ko mën a yërëm la.
Ñu ne Yàlla xamal ko ni ko jéggal naa la. Mu daal di ne rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Yàlla day ci xéewal gi ma xéewal ci baal ma loolu ma defoon, mu ne dootuma nekk di dimbali borom bakkaar, dootuma nekk di dimbali borom bakkaar. Ñu ne kon gannaaw gi Yàlla dafa leeral Muusa ni ko pourtant ñaar ñi ngay àtte day, kii nga doon téye mu faf dee day moom lañ tooñ, kii nga doon téye mu faf dee moom lañu tooñ, waaye jii ngay doon dimbali day moo tooñ. Ci la waxee ni falan akuna zahiran lil mujrimin, dootuma nekk di dimbali borom bakkaar. Rey googu mu rey nag waa ji tax mu tiit, fu mu jaar rek di yër defe ni mbokki kooku mu rey ñu ngi koy wut pour rey ko. Muy nëbbu di nëbbu ba dox soxlaam ba mu mat, ci ëllëg sa rek muy doxaat ci mbedd ma mu doon attee ñaar ña rek rombaat waa jëm doon dimbali démb muy xeex a teg keneen. Waa jële ko kaay dimbali ma, kaay dimbali ma, kaay dimbali ma. Moussa ni ko ah yow mii kat deew nga kat, démb dong laa la romboon ngay xeex ma atte la, tey jii ma rombati la ngay xeex, yow mii juba di nga de. Ndeke kooku muy xeexal tey déggoon na ne démb ki doon atte fii dafa rey waa jëm doon atte. Moussa waaxu jëm si ci mu doon dimbali démb pour jàpp ko, ni ko démb fekkoon naa la ngay xeex, tey fekk naa la ngay xeex rek. Waaja muy xeexal daal ni ah da nga maa bëgg a rey comme na nga reye woon bu démb. Waaw, aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, dañ maa bëgg a rey comme na nga reye woon bakkan ba démb. In turidu illa an takuna jabbaran fil ard, illa an takuna jabbaran fil ard. Ah yow kon da ngaa bëgg a nekk di kuy mbër mbër lu ci kaw suuf lu la neex def. Wa ma turidu an takuna min al muslihin, yow bokkuloo kon ci ñi nar a yëwanal, rey nit nga fi nar a dikkee. Aay bi am nañ ci wuute, dafa am ñu ne waa jiñ doon àtte ci bésu ñaareel bi moom bi mu ne Moussa danga maa bëgg a rey comme na nga rey woon waa ji démb rek, ci la ci génne. Ñu ne Moussa moo ne ki mu doon àtte démb, yow dangaa bëgg a ne ci kaw suuf yilif nit ñi di rey bakkan yi lu la neex def. Waaw, lu ci mën a am ñaari riwaay yooyu yëpp ñëw na, mën nga ko déggee ëllëg ci tafsir. Bi waa jooju waxee loolu ne Moussa danga maa bëgg a rey comme na nga rey woon waaja démb rek, am benn waay bu ko dégg rek départ daal dem ne mbokki waa ji ñu reyoon démb gis nañu ko rey seen waay, ma nga fële Moussa la. Ñooñu jël seeni jaas, ñu jël seeni fitt, jël seeni yat, ñu daal di toog regroupé ne nañ diisoo, ñu ne nu ñuy def, ñu ne nuñ koy reyee, ñuy tëral. Am beneen waay boo xam ne bii nee ñu mi ngi tudd Xisqiil, ñii ni Samaun, ñii ni Samaan, bu ci mën a am ñetti tur yooyu yëpp ñëw na ci surux yi. Kooku yëpp ko rek, te mi ngi woon ci biir kër Firawna, te ci ñi gëmoon li Moussa di woote la bokk. Waa ji moo daal di rocc ko daw dikk ne Moussa génnal, innal qawma ya'tamiruuna bik, nit ñaa ngay diisoo pour rey la, génn demal. Kon ndeke ñoom Moussa teeloon nañ ko wóolu sax ci muy xale ci biir muy dund ci kër Firawna. Ndeke kon yiwte gi mu nekkee woon ci xaleelam jàngaloon na ko ba ñooñu wóolu ko. Yiwte gi mu nekkee woon ci xaleelam ndeke jàngale woon na ko ba ñooñu wóolu ko, ba wóoluy waxam ba bëgg a sowe ba kanam. Ñu ñëw rek wax ko ko rek, ci la Moussa daal di ne ko cet wuti Madiyana kër Shuayb. Ba muy dem nag Madiyana, bi diggante Madiyana ak Misra booba 8 fan lañ koy dox. Ca la waxee ne asa an yahdini rabbi sawa as-sabil, Yàlla amaana mu gindi ma teg ma ci digg yoonu njub wi. Ñu ne Yàlla foofa la yebale malaaka, malaaka mi jiitu naan ko jaaral fi, jaaral fi ba mu yegg Madiyana. Ba mu yeggee ca teen ya nag mu fekk fa ay nit ñoo xam ne ñu ngay wëgg. Wëgg nag mooy jox ay xar ñuy naan, may leen ndox. Mu fekk fa ñaari xale yu jigéen yoo xam ne nit ñaa ngay may seen xar yi ndox ñuy naan, ñoom ñu taxaw fële defuñu dara, parce que seeni loxo. Mu ne leen maa xatbukuma, lan mooy seen mbir ba jox leen seeni xar ak béy ndox ñuy naan? Qaala taala nasqi xatta yusdira ri'aa unnaas. Ni ko ñun daal duñ jox suñuy jur mu naan Li feek nit ñi wëgguñu ba dem. Ñu ne lu tax ñu wax loola? Ñu ne ñi doon may ndox seeni jur ñépp ay góor lañu, ñaari ñooñu nag ñoom ay jigéen lañu. Pour nag yaru lislaam ba leen seen papa yar tax ñu ne ñun duñ jaxasoo góor ñi, ñun duñ jaxasoo góor ñi, dañuy toog ba ñu wëgg ba pare. Ñu teg ca ni ko wa abuna cheikhun kabir. Am ñu ne Moussa leen laaj, ñu leen lan moo tax ngeen di ñaari jigéen ba pare jiital ay xare ki bay ñëw fii? Ñu ne ko suñ papa dafa mage te amul ku dul ñun. Moussa dem toog ci benn taatu séng bu noppalu nii, garabu séng. Yàlla dogal waa teen ba may ndox seen jur yi ba pare rek daal di ub teen ba. Xale yu jigéen ñi mun ñu ko ubbi. Moussa nga toog ci ker ga, seen xale yi mënuñu ko ubbi rek, mu ñëw jàppam benn loxoom rek yëkkati rek kubéer ga tege fële, mu dellu fa mu toogoon toogaat. Xale yi may ndox seen jur ba pare, Moussa nga toog xiif lool naan rabbi lima anzalta ilayya min xayrin faqir, rabbi lima anzalta ilayya min xayrin faqir, Yàlla loo ma wàcceel de ci ñam aajo woo naa ko. Ñu laaj Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko Moussa ba muy laaj ñam, ñamu mel nan la doon lekk? Laaj mu ne damitu mburu rek la doon ñaan. Rabbi lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Yonent bi ne qidaatu xubzin, damitu mburu rek la Moussa doon ñaan. Xale yi may ndox seen jur yi ba pare dellu waxtaane xabaaru Moussa seen papa. Seen papa ni leen dem leen wool ma ko, mu ñëw ma fay ko coono bi nga xam ni moom la sonn ci ubbi buntu teen ba. Ndax daañ ca dégg it maanu teg góor ga, ku ubbil sa waa kër buntu teen nga ne na ñëw ma fay ko. Kon maanu te yu bare ñu ngi nii ci lislaam la waroon génne. Da nga gis saa tubaab yi nga puusal leen oto bu tàkkee rek ñu wàcc jox la dara. Loolu ci lislaam la waroon njëkke. Alxuraan jàngale na ko yàgg, góor gi ne na ñëw ma fay ko li mu leen wëggal. Bi yonent Yàlla Muusaa daati ñëw fekk na góor gi toggalul ko reer. Mu ñëw mu ne ko ijlis fa taish, toggal reer. Qaala axaafu an yakuna iwadan lima saqaytu lahuma wa inna ahlu baytin la natlubu ala amali xayrin iwadan. Qaala la aadati wa aadatu abay an naqri dayfa wa nut'imu taama fa akala wa axbaru bi xaalihi. Moussa ñëw, góor gi ni ko toogal reer. Moussa ni ko duma reer. Mun ko xanaa xiifuloo? Mun ko xiif naa lool. Mun ko lu tax doo reer? Mun ko damaa ragal reer bi nekk pay gooy faye coono ba ma ubbiloon sa waa kër teen ba. Te ñun ñoo ngi bokk ci néeg boo xam ne jëf yiw duñ ko jëf ba pare di ci wut fay, dañ koy def rek ngir jëm Yàlla. Góor gi ni ko nag dafa bokk ci sama aada ak ci sama aaday maam, buñ naree am gan teral ko jox ko ñam. Moussa ni ko comme teraanga la rek kon bismillah, daal di reer. Mu reeree ba pare nag mu nettali ko mbiram, kon maa nga jóge Misra, maa nga nekkoon ak Firawna, Yàlla dafa dogal nattu dal ma fa, ma rey fa nit. Moom nag góor gi ni ko laa taxaf najawta min alqawmi zalimin, bu ragal mucc nga ci nit yi tooñkat yooyu, ndax Madiyana kat Firawna yilifu ko, bokkul ci moomeelam. Xikma bu rëy ngi nii, góor gi dafa ne ko laa taxaf, buñ fàttali ko démb ca ba mu sànnee yat wa mu nekk jaan, lan la ko Yàlla waxoon? Laa taxaf, bul ragal, bul ragal ji ko góor gi wax moom la Yàlla góor gi, bul ragal, Yàlla ko wax lool.
Yàlla ko wax
Waaye ci biir aaya bi.